Asalaamaaleykum mbokk yeeg xaritu TMS TV yu ñuy seetaan fii ci Cambérène, en face rond point Jamono, Cambérène 1, di nag clinique bi nga xam ne mooy Daaru Laahi, fi El Hadj Thierno Moule Sow di recevoir maladam yi. Tey jii di 14 septembre, tombeek mardi, muy nag jouru consultation, waaye itam di jouru jël si garab. Ñu daal di dugg rek ci ñi nga xam ne mooy patient yi fi teew. Ku ci nekk rek ñu daal di la laaj lan moo fi nekkoon sa ay tànk, waxtaan ak yow ci tan gi nga am ak it yaakaar gi nga am ci sëriñ bi, noo gisee li nga xam ne mooy traitement am, rawatina nag ñi nga xam ne mooy sunu mbokku gambien yi nga xam ne ñoom daanaka fii seen kër la, ndax doo xëy te doo gis koo xam ne jóge na ci réew moomu daal di ñëw fii ci Sénégal. Mu mel ni nag ñu ngi rafetlu li nga xam ne mooy accueil beeg lépp, waaye nettali si gémmiñu borom. Kon ñu daal di dem taataan seen kàddu, dellu si waat. Kon nag ñu nekk fii ci grande salle bi nga xam ne fii la malaat yi di xaar. Ku nekk tuuram bu jotee mu dem jàkkaarloog sëriñ bi, mu def li mu war a def ci moom. Ñu daal di nag tàllal sunu micro rek di taataan ñi kàddu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw tey teew fii ci cabinet Daaru Laahi bu Alaaji Thierno Moule Sow. Maman, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam. Lu doonoon say tànk fi?
Tànk yi fii, bon, dama ñëwoon faju si. Waaw, macha Allah, sëñ bi nekk ku baax, ku oyof, tubarkalla, macha Allah. Vraiment moom daal boo fi ñëwee da ngay bég.
Noo gisee liggéeyam?
Liggéey bi ça va très bien, moom kontaan ci, surtout la Ngoné, je l'aime bien parce que vraiment ni muy defee kii yam di tagg sëñ bi, vraiment boole ci yaru ak xaal ak sañse bi neex na ma ci. Bët yi moom gisul bu baax trop, mais ni ma ko séenee nii, tubarkalla, macha Allah, waaw, laf cat.
Waa, taalibe Thierno noonu lay mel. Merci maman. Waaw, mu mel ni kon maman bi moom nee na li koy daaneel ci kër gi sëriñ bi, fajam bi, macha Allah, waaye daal moom ay salañ salañu princesse Ngone moo ko neex. Kon nag Ngone, laf cat, yàlla na sa jàmm yàgg. Ñu xool keneen. Waaw, mu mel ni kon ba tey ñu ngi ci grand reportage fii ci cabinet Daaru Laahi bu Thierno Moule Sow. Ñu laajaat beneen patiente. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay dellu ziar bu baax.
Lan moo fi nekkoon say tànk tey ci Daaru Laahi?
Waaw, dañoo ñëwoon pour consultation si sëriñ bi. Dañu ñëwoon consultation. Man daanaka si taalibe yi laa bokk. Yàgg naa ko suivre depuis muy nekk Fass Mbao laa koy suivre, yàgg na ba Parcelles ba Cambérène.
Ah, kon yow bu ñu la laajee liggéey El Hadj Thierno Moule Sow, war nga cee mën a wax dara.
Waaw, ci dëgg nag, ce que wax mooy sans problème, mais xam naa ci lu bëri, xam waa xam naa daal liggéeyam Yàlla may na ko. Waaw, du lu ko jinna may, jinna mayu ko, Yàllaa ko may. Man gëm naa lu may def am, waaw, gëm naa lu muy def daal. Waaw, wax bi mooy problème, waaye gëm naa lu muy def bu baax a baax, moo waral ma ñëw fii.
Nga ne taalibe nga, ndax bokk nga ci association bi?
Non, pas encore.
Looy xaar?
Waaw, xam naa dinaa bokk incha Allah.
Waaw, defal lool, dinañu neex. Kon nag kii moom xam na sëriñ bi bu baax, ndax nee na depuis Sicap Mbao la ko yàgg topp. Kon moom bu ne El Hadj Thierno Moule fajam baax na, loolu kenn du ci teg baat. Kon ñu xool keneen. Mu mel ni kon malaat yi ñoo ngi taaxiirlu, ku nekk di xaar tuuram. Ñu daal di ci profité rek tàllal sunu micro, ku ci nekk nag ñu daal di taataan say xalaat. Soxna si, nuyu naa la.
Ok, fay naa la.
Lan moo fi nekkoon say tànk tey?
Bon, man garab laa wut si.
Kon yàgg nga fee ñëw, da ngay traité wu fi mu nekk nii?
Déedéet, man ñëw naa fi consultation, mais traité gu ma.
Traité goo, looy
Mais dama ñëw, waaw kay, conditions yi, les moyens. Waaw, mais quand même ñëw naa tey wut si garab.
Yaa ngi ut si Waaw, c'est un premier pas.
pour ma mën a.
Est-ce que xam nga garab bi boo ko tàmbalee te traité goo, lu mu lay indil?
Ah bon, comme commencé gu ma gisu man, c'est la première fois ma ñëw wut si garab.
Volcan bi ngay wut si?
Waaw.
Volcan bi nag dama lay xamal ni boo ko tàmbalee dana la ubbi. Kon tey jii moyen yi jafe woon ba traitement bi ngay am ay sikki sàkk, incha Allah léegi nga dellu si waat fi di def sa traitement. Kon nag def nga fulaak fayda ñëw jënd si volcan bi. Lii mooy premier pas vers le traitement. Loolu moom dafa assuré, Thierno Moule Sow moo ko signé. Kon nag dalal jàmm Daaru Laahi, kontaan nañ ci yow. Kon nag kii moom def na fulla, ñëw na jël si volcan, mu nekk un premier pas vers le traitement. Ñuy ñaan daal, waaw, mooy jooni jooni, ñuy ñaan nag yàlla na Yàlla mottali lépp. Xam naa ni bientôt incha Allah daañu la fi gisaat nga ñëw def sa traitement, ndax volcan bi nag waxuma musal gi mu lay musal ci lépp loo xam ne lu bon la, liggéey, cat, làmmiñ, seytaane ak lépp, waaye da lay ubbi say buntu wërsëg bala nga xam ni kale woon na ba mbiri dëgër daal di xaw a bàyyeeku nag, nga mën a am as tuut daal di ñëw faju. Kon nag ñu xool keneen. Waaw, kii ma toogal nii nag, est-ce que xàmmee nañ ko?
Non, yaakaar naa ne ñu koy xàmmee du bëre, waaye Matee ngi nii, macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb loolu. Kii bi mu fii ñëw beneen kanam la amoon, waaye fi mu nekk nii dafa belli.
Man ma gisee tey dama fay xàmmee ma ko.
Mati na nga def? Mati, man tey xàmmeewu ma la.
Maa ngi fi.
Yaa ngi fi.
Mu ngi noonu.
Waa, naka sa yaram?
Xas nag journaliste yi ci kër gi yëpp.
Sama yaram maa ngi Sant, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waa, sa traitement yow moom, est-ce que yow duma la laaj ndax damaa gis, macha Allah.
Waa, instant yi moom maa ngi sant bu baax. Wute naa ba ma fii ñëw, ku ma xool xam ne kër Papa Thierno laa génne.
Maa la wax lii. Ngoone, est-ce que xàmmee woon nga Mati?
Non, sànq daf ma woo, ma naan ko soxna si ça va, mu naa ma Ngoone man la Mati, ma ne ko non, xaaral ma takk samay verre. Waa Mati, li nga jongo ma lan la fii, ñaareel dootul ñëw de. Monsieur yaa ngi ne foo jaar ñu jël ko, ñaareel day xaar. Waa Mati, macha Allah, gis ngeen noonu. Gis nga sa jinne bi ñu la jàppee ruube yi, gis nga vidéo yooyu ak dëmm yi ñu karkanaar noonu la. Ñaata jinne la sax? 20 ak 5 dëmm.
Kanam gi nekk beneen kanam.
Sa kanam nekk beneen kanam. Mati, tey looy xalif général?
Xanaa di ko ñaanal mu yàgg fi te wér rek. Te xam ne dëmm yi instant yi seeñootuñu moom.
Seeñootuñu moos.
Dalatu.
Yàq nañ seen mémoire.
Waaw.
Waa, léegi yow volcan bi ba nga ko suuroo, gis nga leen wala gisoo leen?
Dañuy wax ngay dégg kay. Ku weddi rek laalal volcan bi nga xool, dañuy wax ngay dégg.
Kon day détecté dëmm.
Wala ñuy ñëw di toog di wax te duñu xam lu leen indi.
Kon ñëw nañ ba sa kër jafuur fa.
Waaw, toog di wax may dégg.
Keroog noo def?
Xanaa waaru rek te xam ne borom kéemtaan yi moom Yàllaa leen fi bàyyi ba tey muy Papa Thierno Moule.
Yàlla mun a maye de.
Waaw, moo ko may.
Kon daal yow dëmm yi la doon topp ñëw nañu sa kër toog di wax.
Mais Mati, est-ce que sa diw bi laa xaale woo ko, base bi nekkul ci kii bi nu mu tuddati vite fait bi? Mati, wax ñu secret bi.
Dee ko ci laal, en tout cas belli na, macha Allah. Lii nag mooy empreinte u Thierno Moule Sow. Waaw, borom këram, waaw, faw mu sànni ci kàddu ndax man nag ñaareelu fi mu nekk dañuy xaar de.
Dañuy xaar.
Waaw, Mati jëlaat na place am, macha Allah, lii la Yàlla bëgg. Kon nu jël jëkkër ji léegi léegi. Waaw, kon nag mu mel nii gannaaw Mati, kii mooy borom këram, mooy Youssou. Yaakaar naa ni ñu yàgg seetaan grand reportage wala vidéo sëriñ bi xàmmee nañ leen. Youssou nag, Mati, ñun tey suñu xol dafa neex ndax bi mu dugg see si kër gi, macha Allah, xàmmee wuñ ko, gis nañ ne daal mu ngi tane bu baax. Yow naka nga gisee traitement sëriñ bi ak lan nga koy wax?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa TMS, di nuyu ñi nekk ci kër gi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di sant Yàlla bu baax, ndax wax dëgg Yàlla traitement sëñ bi moom koo commencé rek di nga gis résultat. Koo commencé di nga gis résultat parce que di nga gis loo xam ne daaw ko gis ngir baax gum baax. Kon ñu ngi koy sant bu baax rek, ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Mati wax na sànq réaction yenn nit ñi nga xam ne setuñu woon daal ci feebaram, ñu ñëw fa di wax. Yow loolu ban réaction nga ci am? Jaaxle nga ci wala noo ko dundee?
Waa, jaaxlewu ma ci parce que comme vidéo yi jotoon génn, loolu moo tax jaaxlewu ma ci, parce que bi mu dikkee fii tamit am na ñuy jot a génn, am na ñu jot a wax. Loolu moo tax nag jaaxlewu ma ci loolu, parce que xam naa ni vite fait bi moom ku ko laal moom di nga yëngal moom.
Ku ko laal feeñ de. Waaye Ngoone nag nee na pour ñaareel bi moom dangay xaar. Ngoone am.
Xanaa gisoo ni nga gisee Mati nii, Mati bu ñëwee xàmmee ma ko. Kon Youssou, xanaa ñaareel teg nga ko ci suuf de, ñaareel day xaar de. Gis nga Alaaji Thierno Moule rek ni mu def kii ah.
Nan bàyyi ba ci kanam tuuti rek.
Day xaar, dootul amati. Ndax Mati yi def jongo ma teg ay lunettes am ci kaw, def noir orange am xàmmee. Kon ñaareel day xaar de Youssou. Kon looy wax Alaaji Thierno li mu def nii? Gis nga Mati bu mu fiy doog a ñëw, macha Allah, te wonoon nga ñu photom avant, après, avant muy feebar, te Mati ni tey xàmmee ma. Kon léegi lan ngay wax xalif général?
Waaw, di sant sëñ bi rek, wax dëgg Yàlla dañ koy sant rek. Waaw, parce que kenn mënu koo fay. Li muy defal jaam ñi, wax dëgg Yàlla mënuñu koo fay. Parce que fu nekk da nga fay dem faju, dem hôpital, dem ci sëriñ yi, fu nekk nga dem fa, ñàkk xaalis doo gis dara. Moo tax ñun dañ koy sant rek, kenn mënuñu koo fay.
Mooy li may wax ñoom Serigne Diop, Serigne Seck, Serigne Fall Somkoli, 25 000, 50 000, te doo gis naada. Boo ñëwee sama waa jàkkaarloog moom jox ko ay millions, mu daal di lay roccil sa jinne jooni jooni la. Kon kenn du moom. Kon léegi Youssou, kon ñaareel day xaar ah.
Mën naa xaar ba ci kanam tuuti rek.
E ñaareel day xaar. Mati fulaale defal lo saf.
Mu mel ni nag ëttu Thierno Moule Sow bii di Daaru Laahi, ku nekkaa fii daagu, rawatina nag sunu mbokku Gàmbi yi. Ñoom macha Allah xam nañu kan mooy Alaaji Thierno Moule Sow, xam nañu valeur fajam. Moo tax saay boo xëyee fii di nga gis ku jóge Gàmbi ñëw Sénégal. Kii nag di kenn ki sunu mbokku Gambien yi, ñu daal di ko rek war a tàllal moom tamit taataan li nga xam ne mooy ay kàddoom. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi laa fay.
Naka nga tudd?
Ñima.
Yéen waa Gambie, fan ngeen xamee Alaaji Thierno Moule Sow? Parce que chaque jour boo ñëwee di nga gis fii koo xam ne Gambie la bàyyeekoo ñëw ci Thierno.
Man si YouTube laa ko déggee, waaw.
Dégg naa fajam nu mel te ñu faj tamit gis naa. Loolu moo tax, loolu moo ma encourage loo ma am xoolute gëm ko, yaakaar ne man tamit su ma ñëwee, ñoom nu ñu wéree, man tamit noonu laay wéree, moo tax ma ñëw.
Mais man ma yaakaaru ne sëriñ yu baax yëpp ñu ngi woon Gàmbi.
Waaw, sëriñ yi am nañ waaye bokkuñ.
Kenn du Thierno Moule Sow.
Ah, musuma gis façon mu ku mel ni moom, loolu moo tax musuma gis ku mel ni Thierno Moule Sow.
Kooku kenn la ci mim réew, benn jëmm la boo xam ne moom la Yàlla wàccee muy wax loo jinne yi. Ah, waxal ngoone, nee na nga insister. Da nga fay ñëw pour faju?
Waaw, dama fi ñëw.
Naka nga gisee accueil bi, dalal bi? Parce que xam nañ ne ku jóge Gambie tey ji, boo amul ay mbokk fii Sénégal, fii ngay des ci kër gi ñu lay toppatoo. Ndax toppatoo nañ?
Bu baax, loolu laa la wax ni musuma gis ku mel ni moom. Depuis bu ñëwee fii, xiifuñ, maruñ, dara manqué wut. Lu nekk dañoo lekka ba suur. Time bu nekk suñu lekkee dafay des, duñ dee mën a jeexal sax.
Ah, kon nag dégg jàmm. Mu mel ni kon lii nag tradition la fi, hospitalité à la Thierno Moule Sow, ñëpp xam nañ ko. Fii la matin lay tàmbali, ndekki li fii la lay fekk, añ fii la lay fekk, reer fii la lay fekk, eau minérale, ndax ndoxu robinet sax nag kenn du ko fi naan. Lépp nag ci mbaaxam, bëgg doomu aadama, ba ci fauteuil yi ñuy toog sax ay millions la ciy def. Ñu ne déeta waaye mu jël ay fauteuil am yoo xam ne ca këram la nekkoon moom Seydi Sow, indi ko fii, lépp rek ngir confortu malaat yi. Buggul ñu xiif, buggul ñu mar, buggul ñu jaaxle. Kon nag jaaraama Thierno Moule Sow, loolu lañ koy wax. Lii nag du man maa ko wax, sunu mbokk, sunu xarit, sunu lépp, ndax Gambie ak Sénégal xam nañ ne c'est des pays frères. Kon ku jógee Gambie ñëw Sénégal, tumuranke woo ne da ngay lekk ba mu des, da ngay naan, da ngay tëdd, da ngay sangu. Kon nag loolu dañ koy sante Yàlla, di ñaan Yàlla na sax. Lépp loo xam ne rek sëriñ bi mën na ko ren, bu déwénee Yàlla na mën lu ko raw. Jërëjëf Seydi Sow, Yàlla na sa jàmm yàgg. Kon ñu xool keneen. Kuy xalam di ca jaar waxee, dama toog ak koo xam ne nag daa sës si man rëkk te rëkkuma, di sama mbokk mule mule, di Soxna Cuun, di membre ca association bi. Soxna, nuyu naa la. Bu ko wax ngun ngun. Soxna, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay. Maa ngi lay
Waa, looy ree?
Maa ngi lay Waaw, damaa kontaan nag ci la nag moom, kontaan nag moom ci la.
dégg rek. Boo ñëwee sa kër sëriñ, sa xol day neex.
Waaw, damaa ñëw sama kër sëriñ, wax dëgg Yàlla sama xol sedd, wax dëgg Yàlla kontaan daal la ànd ak mbégte, ak mbégte, wax dëgg Yàlla mbégte mu rëy sax.
Lan moo fi doon say tànk? Doo ma ne anniversaire bee lay yëkkati de.
Waa, ci la nag moom, ci li may yëkkati moom ci anniversaire bi la. Waaw, suñu xew-xew bu rëy bi moom ci la moom, suñu xew-xew bu rëy bi nag moom, macha Allah, borom la 23. Ah, borom la 23, ñu 23 ñooy borom la 23 daal, ñooy borom moom. Suñu reen bee ko moom, suñu reen bee ko moom ak suñu princesse bi.
Kiy togg ci mbana.
Di yekk ci booli.
Waaw, loolu de samay wax.
Ah waaw, di ko karkaraanoo ni ko ngoone jàppale di wax.
Gis naa la nga gàddu sa mbuus bu am maanaa.
Macha Allah. Waa, préparé rek suñu anniversaire la reine bi, te xam ni moom li naan bis du tuuti borom lay nurool. Waa, la reine daal ñun luñ ko defal xeeb nañ ko, ndax suñu sëriñ ñoo am sëriñ bu mat sëriñ. Dañoo am sëriñ bu mat sëriñ. Kon nag soxnaam luñ ko defal xeeb nañ ko, presse it luñ ko defal xeeb nañ ko. Su ñëpp Macky Sall gëmoon sax ñu jël pale jox ko ko.
Waaw nag mu lew ko doom, mu lew ko doom nag Seydi Sow.
Macha Allah, ndax li mu fi def ci réew mi kenn def ko fi. Waaw, ndax moo ñu tàqale njàqare, tàqale ñoog lépp saw pu la ardo.
Yemul foofu de, mbuus bu baax la indi.
Ba nit ñi xëccoo nag ak soow moom, ay jinne lay xëccoo, téye jinne yi. Waa, jël ndam li. Dañ daan wax naan saw pula ardo borom nag ak meew, man leen ma saw pula ardo borom jinne yi.
Nee naa ko, xam nga kan mooy maamam Sali Sow? Xam nga kan mooy maamam? Yoro Tengala, Kuli Tengala ak Nima Tengala. Dama ne kan mooy maamam? Soundiata Keita. Moo tax ma ne ko boo bëggee jinne day ñëw, soo bañee jinne day ñëw par la force, doole cinq jinne day ñëw.
Waa, léegi noo koy waxee? Bu jinne yaroo ñu daan ko daan bu rafet, bu jinne yaruwul ñu daan ko daan bu ñaaw.
Kon nag ba soxna nag nekk taalibe, nekk fii ci kër gi, macha Allah, bëgg Alaaji Thierno Moule, di ko safoo ci saa su ne. Te soxna, defe naa ñëwoon nga fi doon def traitement yow tamit faju. Léegi yow noo gisee faju bi noonu sa digganteeg sa sëriñ, macha Allah?
Waaw, faju bi moom macha Allah, xanaa gis si njariñ, gis si njariñ rek. Wax dëgg Yàlla, gis lu ma mus a gis fenn, gis si njariñ, gis si barke, gis si daal Thierno daal Yàlla moo ñu ko indil. Avancement Yàlla daal moo ñu ko indil. Lu mu laala gën lu mu laalut, lu mu teg loxo gën lu mu tegul loxo. Kuy taalibeem sax dama lay ñee. Boo ne xam naa Thierno Moule sax dama lay ñee. Ku ko xam daal laa gën a ñee kum ku ko xamut. Te ñëpp a koy xami.
Ñoo perte.
Waaw.
Allah Thierno Moule ñàkk koo xam wuurul, ñàkk nekk ci keppaaram jamono jii dafa gën. Waaw, kon nag Yàlla na nu Yàlla bàyyeeg moom, guddal fanam, wéral ay cëram, Te bàyyi ñoog sunu sëriñ ba ca aljana. Yow mbuus mi lay daw, soxna, waxal ci mbuus mi.
Ah.
Ay cadeau la ci sàjj ba mu fees, indil ko madame Sow Prince. Am nga ci.
Saa jàllal ma ci lu baax, ne ma yaay bàkkal suñu sëriñ bi, yaa koy taxaw di ko wax lu baax li maa la indil lii jox princesse borom le 23. Macha Allah, dañ koy ruq ba mu noy jeeg bi togg ci mën a dekk ci mboole, waaye nag mu ne ma jàbba maale karkara loolu lii lu oyof sàjj ko fël-falaal def grand mbubb. Macha Allah, soxna ngun ngun kontaan naa, te sëriñ bi bu ko yëgee dina kontaan.
Yow princesse Ngoné, lu ñu la jox yaa ko moom, ndax yaa nuy bàkkal sunu sëriñ di ko waxal yu baax, surtout sogolon bi ni nga koy waxee. Lu ñu la jox yaa ko moom. Yow fi mu nekk nii moo ko mën moom rek. Lii la Yàlla dogal, lii la Yàlla dogal. Kon nag jàbbala princesse, yow tamit Yàlla na sa jàmm yàgg, ñu kontaan ci yow.
Nag ñu ngi préparé anniversaire bi. Ah, ñu ngi koy préparé suñu association Alseni, suñu président Alseni. Ah, ñu ngi préparé anniversaire bi. Yeneen fa Yàlla yóbbu jàmm ak salaam ba le 23, le 23 daal suñu bisa.
Kon nag rendez-vous est pris, le 23 septembre lay doon. La reine princesse madame Sow mooy anniversaire ak prince Moulé. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, Yàlla laf cat, dara du doy. Mu mel ni grand reportage nag tey xaw nañu def yëfu Moulé Moulé tuuti rek, waaye mës du mën na ñàkk, ndax nag bésu la reine princesse moo demee noonu, ñu daal di ñu ko may rek, ñoo leen ko ñaan. Di wax ni nag kontaan nañu, nii rek lay demee saa su ne. Malaati kon ku ci nekk wax nga li lay yëkkati, ñii wax nañu seen ay yaakaar, ñii wax nañu li ñuy xaar, lépp nag ñuy ñaan rek Yàlla na Yàlla saafaraal ci barke Allah Thierno Moule Sow. Mu ngi recevoir nag ñun defoon suñu grand reportage fii ci clinique Daaru Laahi ci Cambérène 1, wetu terrain Jamono, en face géej gi, ci VDN 3 bi, booboy adresse bi. Di leen gërëm, di leen sant, di leen jox rendez-vous ci beneen reportage, beneen jëmmi jamono.